Yow Oustaz, am na laaj bu ñu defoon teg ko fii, ñu bëri daal dinañ ci tontu. Laaj bi nag moo doon lu wuutale ku ñu fase ak ku ñu may baatam. Waaw, lan moo wuutale ku ñu fase ak ku ñu may baatam? Yaakaar naa si complicité ak Abdourahmane Fall mi nekk ci régie bi, laaj bi mu ngi noonu, mooy quiz bi nga xamante ne dugaloon nañu ko. Am na nag ay tontu yoo xamante ne daal dina ci jib, ñu ci indi seeni tontu ginnaaw laaj bi ni lan moo wutale ku ñu fase ak ku ñu may baat. Tontu bi ci njëkk, xanaa ñu dem rek, bi ci njëkk mooy kii di Ndiaye Mamadou, nee na ku ñu fase mooy ku ñu mën a fayal avant idda bi di jeex, lu dul mu mat ñett. Waaw, lu dul mu mat ñett. Après nag mu ne ki ñu may baat nag mooy ki ñu tànnaloo, te ñett rek la mën a doon, sëy bi dagg ba beneen jëkkër takk ko, ñu soog ko mën a door a takkaat. Moom Ndiaye Mamadou loolu la daal di tontu ci laaj bi. Am keneen tamit ku daal di tontu ci laaj bi di Habib Seck. Habib Seck li mu tontu ci laaj boobule di nee na ziar naa ñëpp, rafetlu intervention yi. Man daal moom dafa rafetlu li nga xamante ne moom la ñuy def ci publication yi ci Facebook ak YouTube. Nee na lii moo rafet, bëgg naa ko, moo gën yenn yi nga xamante ne moom la ñu jël di ko publier ci réseaux sociaux yi. Ndax lii fiq la te ñaar yi yu mat a ràññee la. Ki ko publier nag, yàlla na Yàlla fay ko, di ci commentaire. Donc yàlla na ko Yàlla fay. Abdourahmane Dabakh ak waa Asiya yëpp, incha Allah, amin.
Amiin ya rabbi.
Ñu dem ci beneen tontu bi, yaa Oustaz, ba tey Diouf Ibrahima 92, moom li mu commenté mooy ci sama xalaat, fase naa la mooy ku góor ki moo sàkku sëy bi jeex. C'est l'homme qui répudie sa femme. Nee na alors si may naa la sa baat nag, bu fekkee ne may naa la sa baat la.
Waaye Xaaji Galo, tuuti rek. L'islam amul xalaat.
Waaw, moom waaw, ñoom damay teg en attendant seen xalaat ñoom li ñu.
Waaw, moom nee na ci li mu xalaat.
Ci li mu xalaat moom.
Waaw, mais l'islam nag moom.
L'islam amul xalaat.
Amul xalaat. Waaw, l'islam ay texte la.
Dégg ci tontu bi. Moom Diouf Ibrahima nee na nag may naa la sa baat, loolu ku jigéen ki moo koy sàkku ci boroom këram. Mu may ko baatam. Noonu la ko daal di ci moom ba tey ci xalaatam noonu la ko waxee ci commentaire bi laa lire directement. Beneen tontu bi mooy Xubbu Salaam. Xubbu Salaam. Xubbu Salaam sa tur bi tarkal.
Turam bi kenn tabaaraka dafa baax sax. Waaw, Xubbu Salaam moom.
Loolu war na ku nekk. Waaw, Xubbu Salaam.
Message la, tur bi message la.
Waaw, message la, message la. Ñu xool Xubbu Salaam moom lu mu wax. Nee na may baat ñetti fase, autrement dit soo waxee sa soxna may naa la sa baat, doo ko jëlaat lu dul baxda zawji. Noonu la ko dalee. Alors que fase naa la, mas fase naa la moom matul trois, mën nga ko reprendre. Bu matul trois mën nga ko reprendre. Noonu la ko waxee moom Xubbu Salaam. Ñu dem ci beneen tontu. Nu mu gën a gaawee, Mata Sekka. Mata Sekka nee na may baat ñetti fase la. Ku ko def mënatoo ko takkaat lu dul mu sëy ak beneen góor ba tas sans baara yëgoo. Noonu la ko tontoo. Nee na ki ñu fase nag, tant que iddam matagul, jëkkëram mën na ko dem jëliwaat. Waaw, wasalaam. Noonu la ko daal di commentaire Mata Seck. Ñu dem ci Cheikh Lo. Cheikh Lo moomu tontu nee na bu ñu la mayee sa baat nag, c'est fini, il faut beneen góor ñëw takk la ba pare, ñu soog la mayaat sa jëkkër. Moom loolu la tontu. Moom Cheikh Lo. Daouda Sow nee na baatu fase naa la benn yoon lay compter. Mën nga jëlaat soxna si su nekkaatee sa xel. Waaw, moom loolu la ko waxee. Baatu may naa la sa baat nag, ñetti yoon lay compter. Pour nga jëlaat soxna si, foog mu sëy ak keneen, ñu fase ko, nga soog a mën a jëlaat sa soxna. Loolu mooy baax da zawji. Mu ñëwaat ci. Ñu dem ci Mbóoj Dabaax. Mbóoj Dabaax nee na ki ñu may baatam da koo sàkku. Ku ñu fase nag mën na bañ a nekk sàkku teefam, Waaye ndogal bu jógee ci aji takk tubéy gi la, maanaam aji jëkkër ji moo ko may baatam. Ci noonu nag mu am benn tontu bu jógee ci Aysatu Dada. Aysatu Dada moo ko tontu, Mbooj daa baax mi moom la Aysatu Dada tontuwaat ci suuf. Ne ko ah bon, man de ki ma doon sëyal, ñaanuma ko baat. Moom moo ma ko may. Kon foofu sàkkuteef amu fa. Donc foofu sàkkuteef amu fa. Donc ñoom ñaar am nañ foofu benn débat, xam naa dinañ ci indi benn tontu. Léegi ngeen am ci tontu bi incha allah. Saliou Bey, fase si idda bi mën nañu ko lijjanti mu ñibbisi. Moom Saliou, waaye may baat da nga ko yewi, su gisee guro mën na ko yëy. Noonu la ko waxee. Mor Kan Kan ne may naa la sa baat ak waaw, may naa la sa baat, nee na sëy ak fase, fase naa la mu mën na doon maanaam trois fois. Bokk na si trois fase, waaye fase naa la ak ñeneen nu mu ko tuddee, il faut nga jaar ci beneen jëkkër ngir mu mën a doonaat sa soxna. Mam Malick dem def ci Mam Malick, mais daf ko dafa jël seede Mam Malick am Mor Kan Kan, loolu la daal di commentaire. Ñu dem ci Abou Moustapha Diadji, nee na jigéen bu ñu ko mayee baatam dafa war a fay alalu jëkkëram. Bu ñu ko mayee baatam. Defoon si jëkkëram, maanaam alal ji mu defoon ci moom. Yaa nga naan noonu laa ko comprendre. Su ko jëkkëram fasee nag, dafay delloo, dafay dellu këram, kër baayam, dafay dellu kër baayam, waaye du joxe dara. Moom noonu la jugé. Donc yow Oustaz, loolu mooy tontu yi nga xamante ne jot na fee ruus ci tontu bii di lan moo wuutale ki ñu fase ak ki ñu may baatam. Ñu bàyyi tonton Oustaz Babacar Thiam mu àtte leen ci tontu yu bëri yi nga xamante ne ñëw na ci laaj bi, macha allah, di ci gërëm bu baax Abdou Aziz Dabakh.
Tabaarakallaahu, di ci gërëm bu baax Abdoul Aziz Dabakh ak techniciens yi.
Techniciens yi, macha allah.
Tabaarakallaahu, liggéey bi rafet na, macha allah. Waaye Xaaji Galo, lii dafay tegtale rek mooy li Serigne Cheikh di wax. Ne ku fukki nit waar nga dof.
Nga dof.
Lu dëgg. Bu njëkk boo mosaan laaj masala Tiwaawoon, laajte ko Touba, laajte ko Kaolack, laajte ko Njaasaan, benn réponse bi ngay am. Bu njëkk. Waaye léegi bi nga xam ne jamono dafa xaw a soppeeku, yeneen rax ñu, moo tax wuute yi bëri.
Wuute yi bëri trop trop trop.
Moo tax dëkk yi nga xam ne dañoo organiser, dëkk yi réew yi organisé tënku ci lislaam, maanaam ñoom dañuy organiser seen diine. Bu fekk ma jox la exemple ci Maroc bi nga xam ne jege nañu. Par exemple tey Maroc ci wàllu aqida ñi ngi tënku ci Abul Hasan al Ashari. Même ñun suñu mag ñu baax ñii ñëpp ci aqida boobu la ñuy doxal, mooy aqida as sunni yi, mooy bi nga xam ne moom la yonentu jàngale, saxaaba yi jàngale ko, taabiina yi jàngale ko. Bu fekkee ci wàllu fiqhu ñi ngi tënku ñoom ci mazhabu imam Malik, ba ci Sénégal gii ci mazhabu imam Malik la ñu tënku. Fekkee ci wàllu tasawuf la, ñi ngi tënku ci tasawuf imaamul Junaydi, imaamul Junaydi nga xam ne mooy at tasawuf as sunni. Léegi nag ci suñu réew mii di Sénégal, réew moo gis dafa am ay aada, dafa am ay réalité am. Dégg nga wax ji baax. Dafa bokk ci imaamu Malik lu ñu tuddee al urfu. Al urfu mooy aada.
Aada.
Aada bu rafet, xel nangu ko, jikko ju baax nangu ko, dafay bokk ci delluwaay mazhabu imaamu Malik radiyallahu taala anhu. Boo delloo ci téere fiqhu yi, fuqahaa yi dañuy wax surtout ci mazhabu imaamu Malik, dañ naan xabluki ala ghaaribiki. Soo ne jigéen xabluki ala ghaaribiki, sa buum mi ngi ci sa joggare. Xam nga jigéen ak góor ab sëy, par exemple bu ñu la ko misaal, buum la, buum moo leen takke ñoom ñaar, ak buum moo leen takke, moo leen téye. Buum googu nag tey da nga jóg nga ne ko buum gi ñu takkee woon man ak yow, léegi buum gi tekki naa la ko, jox naa la buum gi. Yaa ngi di wax ji baax. Mooy xabluki ala gharibiki, sa buum mi ngi ci sa kaw joggare. Léegi ci mazhabu Maalik dañuy wax ne loolu dafay taxaw taxawaayu ñetti fase. Yaa ngi dégg?
Maanaam fase naa la.
Day taxaw taxawaay maanaam xabluki ala gharibiki, sa buum mi ngi ci sa joggare. Joggare mooy ginnaaw.
Mu ngi sa joggare.
Mu ngi sa, mooy léegi boyal naa la.
Waaw.
Li ñu liyee woon man ak yow, dagg naa ko.
Ah, loolu mooy fase naa la.
Waaw kay.
Olof bi gën a.
Léegi nag li tax ñoom ñu ne day nekk ñetti fase.
Waaw.
Mooy que ne jigéen boo ba léegi buum gi mi ngi sa diggante yow, daggagul.
Daggagul, d'accord.
Dinañ ci ñëw. Dinañ leeral lan mooy fasem fayl ak lan mooy fasem sunna.
D'accord.
Léegi nag loolu ay aada la. Ay réew yoo xam ne ñoom buñ ne la xabluki ala gharibik, moom mi la ko wax xam na ni xabluki ala gharibika dafay taxaw taxawaayu ñetti fase. Bokkul ak Sénégal. Sénégal bañ na ko sax, jigéen bu lay ñaan, bu bëggee fa lu mu lay wax? May ma sama baat.
Sama baat.
Yow mi naan ko may naa la sa baat, xamoo sax may naa la sa baat, yow li ñu ci jublu mooy fase naa la nga ci jublu. Kon may naa la sa baat du taxaw taxawaayu ñetti fase. Dégg nga wax ji bu baax? Parce que aada yi la.
D'accord.
Aada yi la. May naa la sa baat du taxaw taxawaayu ñetti fase. May naa la sa baat benn fase rek lay taxaw.
May naa la sa baat bokkul ak fase naa la.
Non, benn fase naa la ak may naa sa baat yëpp benn la.
Benn la.
Benn la. Boo ne jigéen may naa la sa baat.
May naa la sa baat.
Jigéen fase naa la.
Jigéen fase
boo gisee gura yéyal. Yooyu yëpp ay xeetu fase la.
D'accord.
Bu nekkee fase naa la mooy sarixatan, mooy bu leer bi. nga Jàkkaarloo mu ne ko fase naa la.
Mooy bu leer. D'accord.
May naa la sa baat kinaaya la. Parce que góor moo moom baat. Ma jox la ci benn xissa bu sew. Dafa am génn góor mu yar am xar. Fonk xar mi lool lool, bëgg xar mi lool, di ko yafal, macha allahu. Bés xar mi am lu ko gaar. Waa kër gi daal di rendi xar mi. Bi ñu rendee xar mi, ñu togg ndawal bi yépp ba mu des baat bi. Jabar ji jël baat bi dencal ko boroom kër gi. Bi boroom kër gi ñëwee, laaj ko ni ko: "Ana sama xar bi?" Mu ne ko: "Xar bi day dafa am lu ko gaar ba rendi nañu ko. Waaye yàpp ba nag lekk nañu ko, waaye bàyyil naa la fi baat bi." Jëkkër ji ne ko: "Pourquoi pas bàyyiloo ma kiwis bi, bàyyiloo ma yeneen yi yépp, nga bàyyil ma baat bi?" Mu ne ko: "Parce que góor amul lu dul baat ci këram."
Waaw.
Dégg nga wax ji bu baax?
Wallaay ndeysaan.
Mu ne ko loolu, maanaam loolu tamit am njàngale la pour wax ne góor moo moom baat.
Moom baat.
Léegi nag bu ndaw si ñëwee ne la may ma sama baat, mooy Baat bi boo ko mayee, mooy léegi moom yow yilifatoo ko.
amul baat.
Léegi nag bu ko defee moom dafay dem jàppi ji idda. Dégg nga wax ji baax?
D'accord.
Dafay jàpp idda. Idda ji salaatul quru la, ñetti weexe, maanaam bu gisee règle ci weer bi ba règle am jeex, am na benn. Deuxième mois mu gisaat règle ba règle bi jeex, mu am ñaari weer. Troisième mois mu gis règle ba règle bi jeex, su boobaa nag idda ji jeex na nag. Booba nag dafay nekk nag al baa in. Soo ko bëggaatee, maanaam da ngay yónnee, joxe can, joxe gura, kilifa yi ñëw, seede yi ñëw, ñu mayaat la ko.
Bu ñetti weer yi mu passé.
Bu paase.
D'accord.
Mais maadaama nag moom mi ngi jàpp idda nag, sa soxna la.
Tant que mu ngi jàpp idda, ci biir idda bi mën nga
ci biir idda ji mën nga dem jëliwaat sa soxna, ngeen nekk yéen ñaar.
D'accord.
Dégg nga wax ji baax? Kon ci maanaam may naa la sa baat ak fas naa la ci suñu réewum Sénégal mii, benn kese la, amul différence ñoom ñaar.
D'accord.
Ndax ñun suñu aada mooy jigéen buy ñaan baat danaan may ma sama baat. Te li mu ci jublu mooy fase ma. Yow mi koy fas it jubluwoo ci may naa la sa baat gi, jubluwoo ci ne ñetti fase nga ci jublu. Li nga ci jublu rek mooy ñaan na la baat, may nga ko baatam.